Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Ñu tàmbale ko kon mbiram soxna si di Aïssa Camara amoon jafe-jafe ak ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall. Moom kon ginnaaw ban ko tegee loxo, mujj ko yeewi, dellusiwaat na ci boobee incident. Ministère des Affaires étrangères ak it ju jëm kon ci intégration africaine génne woon ci communiqué ne taxawu nañ soxna see soxna. Loolu nag tax na ki nga xamante ni moom mooy Abdou Mbow, nekk porte-parole adjoint bu APR, daal di yéemu ci sortie bi nga xamante ni kon ministère des Affaires étrangères def nañ ko, jàpp ni li njombe la, kenn mësu koo gis. Din ñëwit ci élection législative yi nga xamante ni daanaka liste yi provisoire yi génn démb, Direction générale des élections def ko, ba tax na coalition bi Macky Sall jiiteeg waa PDS sax ñoom def recours ci Ousmane Sonko. Kii di Maguette Wade moom it dirigé liste bi jëm kon ci Jëf Jël Liggéey Sénégal, daal ne mënoon nañoo bañ a yegg si fii bu fekkante ni conseil bi génn woon communiqué ni ñi war a bokk ak ñi war a bokk, éviter leen yooyee contentieux. Dañ ñëwee également ci ouverture année bi jëm ci njàng meek njàngale mi ak fourniture yi fële ca Ndar. Moom wayjur yi commencé nañ kon di ko métti lu ndax dañoo jàpp ni dafa cher. Su ngeen taaxirloo, ñu yaatal xibaar yi. Moom soxna si wax na turam nag démb ba léegi gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi, mu mel ni dafa jàppante woon ak ay kàddu rek yoo xamante ni weccoo na ko ak soxna ki fi nekkoon njiit réew di Macky Sall. Moom daf fekkoon Macky ak Marème ci vol bi di Royal Air Maroc bu waroon a jógee Casablanca dimanche ci guddi dem ca Paris. Moom mu ne Macky Sall moo boom doomu Sénégal yi. Loolu nag tax na kon soxna si ak kii di Marème Faye Sall nekkoon fi première dame am lu ñu weccee ko, plainte daal di am, yoon daal di koy teg loxo, mujj nañ koo bàyyi. Ginnaaw kon bi ministère intégration africaine ak sénégalais de l'extérieur yi daal di génne communiqué na ñoom ñoo taxaw soosee soxna. Mën nañ ko déglu sax moom soxna si di Aïssa Camara ginnaaw bi mu génnee.
Jabaram, man gëmuma dugg fekk ko première classe moom jabaram, man gëmuma ko sax parce que dafa xaw a jeex jabar ji aussi. Mais ma taxaw marqué le pas, xool bu baax, ma gis ne effectivement moom la. Ma ni ko: "Macky, lu tax nga rey suñu doom yi? Yow yaa tuur suñu der doom yi, pourquoi nga rey suñu doom yi? Famille sénégalais bu ne dugal nga fa naqar. Naqar boobu yëpp yaa na ko Yàlla xëpp ci sa kaw famille. Yaa na la àqu sénégalais yi dal. Yaa na la Yàlla àtteeg sénégalais yi." Rek jabar ji siggi, mu ngi nekkoon ci téléphone am. Jabar ji siggi saaga ma ndey. Ma delloo ko saaga bi.
Exactement.
Garde du corps yi jóge ci ginnaaw parce que ñu ngi toogoon ci rang yi, les premiers rangs derrière. Ñu jóge ci gannaaw ñëw. Ñoom tamit comme jug ñëw taxaw baraake njool ca kaw am doole. Ma leen ku ma laal rek di nga xam. Ma dugg fekk ko première classe.
Mi ngi noonu. Ginnaaw kon communiqué boobu sax tax na kii toftal ci ki yor kàddu Alliance pour la République di APR, di parti bu Macky Sall, di Abdou Mbow, daal di yéemu kon ñaawlu kàddu yi nga xamante ni rawatina communiqué bu ambassade bi génn ci ndigalal ministère des Affaires étrangères ne lii du lu jëm kër. Ñu déglu ko bi micro Mamadou Ndiaye.
Parce que bi ñu gisee mu génne ab communiqué di wax ne ñi ngi jàppale ki nga xamante ne ni sénégalais la, doon am comportement boo xam ne bu ñàkk teggin la ci ancien président de la République. Loolu li muy wane rek mooy ñoom fulaaluñu république, faalewuñu république, faalewuñu Sénégal, faalewuñu tarix ak taarixu Sénégal bi nga xam ne dañ ko way ci àdduna bi yépp. Ndax jàpp naa ne dafa tegginuwul ancien président de la République nga xamante ne nii dafa représenter Sénégal yépp, ba tey jii mu nekk ci kaaraange Sénégal, am loo xam ne liggéey na ko ci Sénégal, muy le président Macky Sall. Tey ab sénégalais Am comportement bu ñàkk teggin, comportement boo xamante ne nii amul worma, comportement boo xamante nii ñoom ñii nga xamante nii tey ñoo nekk ci bopp réew mi, noonu la ñu def ba tey ñu jox leen réew mi. Parce que loolu mooy wane ne ñoom fulaaluñu république, fulaaluñu li nga xamante ne nii moom mooy Sénégal, fulaaluñu taarixu Sénégal bi nga xam ne dañu ko way ci àdduna bi yépp. Tey jii doon nañ xaar ci état bu Sénégal ñu nekk d'abord solidariser wu ci wetu ancien président de la République, ba pare nag condamné propos ak comportement bu ñàkk worma bi nga xamante ne ni am na koo xamante ni dañ ne ab militant Pastef la. Moo tax ministère des Affaires étrangères daal di génne ab communiqué. Xam nga loolu li muy wane rek mooy ñoom li leen ñor mooy politique politicienne, li leen ñor moom mooy ay def promotion ñàkk worma, parce que loolu rek la ñu gis ci ñoom ñu koy def yépp. Et jàpp naa ne tey jii li nga xam ne moo waroon doon seen yitte mooy sénégalais yi dee ci bitim réew nekk ay ndaw, sénégalais yi nga xam ne ñu ngi leen di rey bitim réew, Sénégal yi nga xamante ne ni am nañ ay jafe-jafe bitim réew. Je pense que politique étrangère d'abord foofu la ñu war a ba pare nag jox worma Sénégal, parce que nii ñuy doxale, jàpp naa ne bu ñu continuer dinañu isoler Sénégal ci àdduna bi yëpp.
Mu nga kon moom Abdou Mbow, porte-parole adjoint bu Alliance pour la République. Den des ci élection législative, maa ngi la ko doon wax sànq, Macky Sall moom ñuy tudd dina jiite liste boo xamante ne kon wattu wàllu moom ak waa PDS ak yeneen libéraux ñoom ñoo ca bokk. Ñoom sax dañoo def benn recours ginnaaw bi DG di Direction générale des élections génne benn communiqué ngir wane ñi war a bokk ci yooyu élection, muy liste yoo xamante ni 41 la. Maguette Wade moom bokk na ci ñi jiite yoone liste, moom mooy maire bu Ngaye. Moom nag ci wàllu éligibilité ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, dafa jàpp ni Conseil constitutionnel waroon na cee def ab communiqué bañ ñoo dugg ci li nga xamante ni kon moom mooy wàllu contentieux. Macky Sall googu bu sañoon kon du bokk ci yooyu élection, ndax ab président war naa weesu nekk kon di xëccoo, rawatina ci jamono ji. Ñu déglu ko, moo nekkoon ganu Infos Matin.
Macky Sall moom, man en tant que président de la République, parce que waxuma léegi tête de liste, warul woon a bokk ci ay élection. Doon jóge ci ay président de la République ñëw bëgg a nekkaat ci parlement bi, moom defe naa da koy def pour protéger boppam, pour am immunité parlementaire certainement. Waaw, xaw ma nag moom moo xam ay raison. Ah, xëy na dañ ko cee dugal, mais loolu du li gën ci moom. Li gën ci moom mooy fan ko teg ne Nations Unies, mu toog fa, nekkal fa askan wa, nekkal fa Sénégal, def fa liggéey bu mucc ayib, ñu koy nawe. Sonko bu fekkente ni dafa nekkul woon ci élection yi, élection présidentielle, ndax li ñu ko condamné, code électoral bi aussi tënk na ko. Léegi nag Conseil constitutionnel dafa war a def benn communiqué pour leeral nit ñi lu tax ñu bàyyi ko mu ñëw, parce que Conseil constitutionnel moom rek moom souveraineté élaborer liste yi, te am na filtrage boo xam ni jaar na ci moom itam, comme ni ma ko waxee léegi, ba egsi foofu ñu déclarer liste am recevable. Kon li gënoon mooy liste boobu, comme cas boobu c'est un cas spécifique, te moom premier ministre la, te du n'importe qui également, danoo waroon a accompagner ko ak benn communiqué ba benn déclaration ou benn note de clarification pour que sénégalais yi comprendre lan moo tax loolu. Bu amoon wàllu recours boobu mu def, du ko def xëy na, parce que dina xam ni argument juridique bi Conseil constitutionnel joxe.
Conseil constitutionnel am na 2 fan ngir kon daal di vider coow loolu. Kon xëy na fekk ëllëg ñu ko ci xaar, ndax démb la ko avocat yu coalition boobu daal di saisir. Dinañ ñëwaat ci élection yeeg liste ak la ca nekk. Maa ngi ko doon wax sànkit jëm ci njàng mi ak njàngale mi. Démb élèves yi tàmm leen moomee njàng. Boo jàng nag faaw nga am ay cahier ki livre ak la ca jëm, ñu koy wax fourniture. Jamono tëradi ba mu xaw a cher ni mu amee ci Ndakaaru, Ndar it wajur ya jàpp nañu daal ñoom it mbir mi dafa cher. Ñi jaay téere sax daanaka gisagun ñu bëri ay clients yoo xamante ñëw nañ ngir jënd ay livre. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Altine yam ak 7 fan ci weeru ko octobre, bisug rentrée scolaire la, waaye tamit bisug jënd fourniture scolaire la. Waajuru ndongo yi nekk ci diwaan Ndar gi taxaw ci kanamu librairie bile. Babacar Diop di jaaykat gis na ni nag ren jile mbir yi dafa xaw tàng, moo tax waajur yu bare ñëwaguñu.
Malgré moom xaw na diir tuuti parce que bagage yi yomul noonu, xaw na seet ci parents yi, mais moom Yàlla baax na quoi, Yàlla mën. Bagage yi dëkk bi nag xaw na métti en fait. Waaw, bagage yi seer na et puis xam nga rek li muy génnee mooy loolu, moo tax des fois day xaw a métti tamit ci parents d'élèves ñi koy jënd quoi.
Ma jigéen Diallo ay pexe la lal. Weeru septembre la tàmbali di jënd ay cahier. Tey jile nag dafa ñëw ngir mottali. Mu jàpp ni nag loolu moo tax yëgu ko.
Waaw, man dama teel a jënd, septembre bi laa jënd.
Mais lu tax, ban avantage la am jënd septembre?
Ah, prix yi si lay gën a abordable. Ba pare doo buuxante kenn, boo ñëwee léppay accessible daal.
Ci bërëb bi ñu duppee parterre fii nag, xale yi dañu fi daan ñëw di rang ñu bare lool ngir mën a jënd ay cahier, bic wala boog livre. Waaye tey bu ñu ñëwee ci place bi, li ñu nemmeeku mooy tekkaaral.
Am nañ seen heure bu ñuy jàngi daal. Élèves yi ñoom jàngee guñu, wax dëgg yàlla moom bëggaguñoo jàngi parce que ñu bëri dañ.
CM2.
Élève nga? Ban classe?
CM2.
Loolu jënd si tey?
Bic ak cahier.
Wax ma benn bu ne ñaar bi jëndee.
100 francs.
Auparavant.
Ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Xam nga école day doog a ubbi léegi nag, xam naa fan yii di ñëw ci lay xaw a tane tuuti, incha Allah, waaw.
Bu fekkee ni jamono ji li am na ay ndongo yoo xamante ni tàmbali ñu jàng ndaxte seen lépp mat na, am na ay waajur wala boog ay ndongo yoo xamante ni ñoom ba léegi ñu ngi dëbbal ngir nag mën a jënd ay cahier wala boog ay livre.
Kër Gànna moom njàng mu jaar yoon mun fa am ndax CM ba gone ya waroon a jàngee nag liggéey ba yéex daanaka ay at a ngi nii. Entrepreneur ba sax nga xamante ni moom moo doon tabax boobee école ak salle de classe yi moo ne mër, kenn gisu ko. Loolu nag tax na rek ab lu fa xewoon ab finalu nawetaan loo xamante ni tax na ñu jiite zone ba daal di koy ñaaw lu ñu xool ne say def ba eggale lu mel su ko defee gone yi mën a jàng. Ñu ànd ceek Babacar Diouf Ndongo Ndiaye.
Résultat scolaire yi nga xam ne askanu Kër Nganda am nañ ko taxut mu dox. Bu ñuy xool sax nee nañ mosuñu koo gis ba école yi tijjee fii ba léegi.
Collège la boo xam ne si ren la ñu amul 100%, mais année yëpp dañ doon am 100%, te loolu xëy na li ko waral ren mooy condition yi nga xam ne si ñoom ñu ngi jàng.
Loolu nag li ko waral mooy barabu jàngukaay yi taxul ñu mucc ayib fii ci Kër Nganda. Benn CEM bi nga xam ne ñu ngi ko fiy tabax 3 at a ngi nii, ab brique teguñu ko ci entreprise bi, kenn mënatu koo gis. Cheikh Sey, président conseil local de la jeunesse bu Touba la.
Comme son excellence day woote jub jubal jubbanti, ñu ngi lancé un appel ñu saytuwaat mbir yi, xool ki nga xam ne moom moo gagné woon marché bi, moo gaaw defar salle de classe yi, defar building administratif, bu ko defee ñu équiper ko pour xale yi mën a jàng.
Askan wi ne fii di Touba Lappé day war noo tabax yoon wi jógee Kër Samba Kane jëm Kër Nganda.
Yoon bi nag tey boo gisee lu tax mu doon suñu yitte, dafa commencé woon Mbaaba Toubatoul, ñëw Baba Garage wala ñëw fii nga xam ne mooy Touba Lappé, en particulier Kër Ngana. Léegi nag travaux yi commencé na. Bi mu commencé dafa démarré Touba Toul ñëw ba Baba Garage mu yem fa, te ku ne xam ne ni diggante fii ak Baba Garage boo ko doon natt tey jii matul sax 20 kilomètres. Kon ci loolu vraiment ñi ngi lancé waat un appel monsieur El Malick Ndiaye mi nga xam ne si moom lañ dénk lépp. Te heure bu yàpp jàpp naa ne bu message bi jàllee ci moom dinañ ci jël ay saafara. Jàllee ci moom dinañ ci jël ay saafara.
Lii lépp ñu ngi ko xamle ba ñuy def final zone bu Touba Lappé.
Lu soriwul dara Bambey muy Khombole, foofa it am na luñ fa nemmeeku muy lu taaru daara joo xamante ni ay pneu lañ jël recycler leen ak tamit ay initiative yoo xamante ni kon askan wa ñoo ko indi ci njàppandal mairie ba, muy lu rafet, rawatina école Touba Fall. Visiteurs yi ak pneu yoo xamante daal, rawatina bërigo yéen fa defaraat, tax na école ba am jëmm ju rafet yoo xamante ni buñ sañoon ñu daal di koy yaatal. Cheikh Anta Diop say laati.
Ci buntu l'école Touba Fall ba ndiggéey duggee ci biir, taaruwaay bi jéggi na dayo. Gazon synthétique bu ñu lal, classe yu set wecc, fleur yi ak garab yi. Liggéey boo xamante ni benn waay bu dëkk fii ci Xombol, xam-xamam màcc ci wàllu aménagiste, moo ko fi def.
Man dama nekk technicien paysagiste di doomu Xombol. Monsieur le maire bëgg na foofu talent nekk Xombol mu exploité ko à travers sa vision. Ci la ma demandé une proposition d'aménagement pour l'école. Te la sama xel xalaatee indi lii.
Ci biir l'école bi nag daañu gis ay pneu yu ñu peinture verte, jaune, rouge, am ay carreaux cassés, ay verre, muy ay banc yoo xamante ni élèves yi bu ñu génnee cours mën lañ fee toog. Di liggéey bu taaru boo xamante ni benn professeur mathématique ak SVT moo ko fi def.
Effectivement, pneu yëpp fii laa ko jëlee Xombol si vulgarisateur yi. Damay dem expliquer leen projet bi, wax leen léegi su ko defee ñoom ñu comprendre, may ma ko, parce que dañ ko doon sànni wala ñu taal ko, muy indi ay jafe-jafe ci santé doomu aadama yi. Donc ñoom bu ñu gisee ku koy transformé nii, dañ ko gën a encouragé. War nañ ci sukkandiku pour gën a mën a rafetal xar kanamu école Sénégal yëpp.
Maire Xombol mi nga xamante ne moom moo sooke projet bi bëgg lool, nee na de bari na ay borom xam-xam yu nekk ci réew mi ñoo xamante ne buñ leen doolelee mën nañoo def lu ëpp lii.
Dañoo fexe ba képp ku ci nekk def ci sa loxo. Tailleur yi, ouvrier yi, maçon bi, peintre bi, kenn ku ci nekk ñëw dugal ci sa loxo.
École bii de taaru lool, rafet, fu nekk ñu ngi ko fay jébaane ci réew mi, te lépp lu fi nekkit ñu dëkk fii ci Xombol ñoo ko def.
Fuuta moom daara yu bëri mënaguñ fa jàngee. La ko waral mooy dexu Sénégal gi rembat ba fees, ñu koy wax montée fleuve bi. Loolu nag am na ay waa dëkk ba yu ci jël ay matukaay lu toll kon ci 20 000 saak yoo xamante ne doon koy duy suuf ngir dimbale askan wi, comme ni ngeen ko gisee, ndax mbënn mi dafa jéggi dayo. Gouverneur bu région bi moom moo ko réceptionné. Loolu nag mu ngi am ay fan rek ginnaaw ba fa ab délégation bu jógee ci gouvernement bi dem fa ngir masawu ji askan wi. Ali Bandel Ñang.
Ëpp 250 njaboot yi loru, ñenn ñi sax ba toxu itam, 421 hectares yi nga xam ne ndox mi yàq na lépp. Mbënd baa ngi wéy di gën a lor askanu Matam. Waaye nag gannaaw kàddu ministère bi yore wàllum hydraulique doon sàkku ci doomu gox bi ñu daal di jàppale ñi loru, opérateur économique bi di Harouna Dia jébbal na 20 000 saag ñu war a mën a sole suuf ngir kon mën a yombal mini barrage yi.
Ministre de l'hydraulique bu mu fi ñëwee dafa tàllal ay loxoom ci ressortissant waa région Matam yëpp fu ñu munte ne newoon na leen lu état bi def, ñoom aussi nañ ci jàpp gën a jàppale waa région bi. Loolu nag Arouna Dia ci geste boobu la nekk nii. Wax dëgg yàlla ñu ngi procéder au recensement toujours. Lii dafa ñëw te dinañu amal njëriñ lool sax, non seulement dëkkuwaay yi ndox bi am na yu mu nangu, waaye tool yi aussi ndox bi am na yu mu nangu. Loolu nag état bi mu ngi def effort yu war, non seulement appui moral bi mais également matériel. Ministre yi bëri ñëw nañ fi, ku nekk jàpp na ci. Wax dëgg yàlla mbir yi daanaka c'est sous contrôle du fait que dañu ragaloon fii ak ay fan yu néew population victime yi mën a daanu si yenn vulnérabilité yi. Àllal loxo également ñi si des.
Saak yi nga xamante ni opérateur économique bi di Arouna Dia teg na ko ci loxo gouverneur Matam, askanu Sinthiou Jam Dioro ñoom yàkkamte nañ cee jot, ndax ci làmmiñu chef de village fii mu ne loolu dong moo leen mën a aar ngir kon ñu sauver seen dëkk.
Arouna Dia amin mbiya tan yo Allah yomo moƴƴere wallay waɗi geste.
Ñun loolu kese fu mu ne ni moo ñu mën a aar ci waxtu bi nga xam ne sax ñu ngay xaar ndox mi. Moo tax ki nga xamante ni moo jëf jéego bi ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax, di sàkku nag ci gouverneur bu Matam nañu jàppale ci pexe ndax saak yi yegg fii, ndax nag ñun mënuñu fee génn. Ñoom ñi yore nguur gi ñoo war a def seen kéemtulaay kattan wuti ay jumtuwaay, bu ko jaree sax ay gaal ñu tegal ñu saaku yi mu ñëw.
Minen fof amin cohli sakuji, minen pop amin cohli sakuji.
Mu di kon ab action solidarité bu njëkk gannaaw kàdduy kilifa gi mu ñëw kon fekk déploiement dundu ak garab yi nga xamante ni nguurub Sénégal yabal nañ ko fii jagleel ko sinistré yi.
Touba googu am na ay sinistré ndax taw yu mujjee fa amoon ci weeru ut wi ñu génn, ni ko xalif général des mourides sàkk woon di Serigne Mountakha Mbacké. Ba léegi am na ñu fi jógee ngir dem dimbale ji askan wi. Société africaine de raffinage di SAR ci wàllu responsabilité sociétale des entreprises def nañ lu ni mel. Directeur ba di Mamadou Habib Diop ak commission ba mu àndal daal dem nañ daal di fay joxe ay moto pompe yu mag ngir mën a dimbale askan wa ñu mën a ngàcc ndox mi, comme ni ngeen ko gisee ci image yooyu. Kaolack jafe-jafe ngay wéy ci diggante commerçant yi nekk ca marché ba ak mairie ba, jëm kon ci ay taxes yu leen di imposé ak loo xam ne daal jàpp na ne seer na seer goo xamante ne bu wéyee mën naa indi jafe-jafe. Te tamit mbiram abonnement surtout ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci boobee période te temps yi kon dafa jafe foofu rek ñu xoolaat ko. Loola ci ab ndaje la ko am ñu ko daal di yëkkatee. Ñu déglu porte parole yooye commerçant ci mu tudd Mbaye Sané ci micro Ousmane Dem.
Mënagul.
Depuis 2015 maa ngi ci marché bi, façon maire bu ne fekkee nañ ko fii. Serigne Mboup mii dafay ñëw pour ngàcc ñu. Serigne Mboup bu mu toogee ba léegi, Serigne Mboup bu mu toogee ba léegi waxuñu li am. Serigne Mboup dafa ñëw pour ngàcc ñu. Bu mu toogee ba léegi suñu poche rek lay yóbbu. Serigne Mboup defu fi leen loo xamante ne yow naka nga mu nit mu ne nekk débordement yii ba may nekk marché ba tey mbaaru kii nu mu tuddi maanaam fii nii montre ba dañoo déborder comme lii. Seen place yi dañ leen di yokkal si abonnement yi mu doon 7500, 5000 lañ daan fay, mu yokkale muy 7500. Ñun mënoo ñëw fekk ñu fii ñu naan dañuy fay ay 300 000 ak 200 000. Gis nga dëgg nañ koy wax. Serigne Mboup nekk fi lu dul ngacc suñu poos, du dul maire boo xamante ne bu ñëw pour liggéeyuñu. Wax ji dañ koy wax li fi nekk ba pare. Lu gën a garaaw, ñun ñu nekk ci marché bi, ñun ay responsable lañ, ñun ay kilifa lañ, duñu ay ndaw. Mënuñoo nekk di liggéey di verser maire yi ba pare ñun duñ gis suñu bopp. Bu liggéeyoon marché bi ba gis suñu bët, lu mu laaj ñu fay ko, waaye defu fi dara, ñëw di jël suñu abonnement. Te dafa am yoo xamante ne waxante dëgg.
Dafa am loo xam ne nañu ko di dëkk. Serigne Mboup dafa ñëw boole ñoo xamante ne maanaam ñi nekk ci marché bi du ñu laaj.
Mu ngoo ko muy commerçant yi nekk fële ca marché bu Kaolack. Démb la àdduna doon màggal bés bi ñu jagleel wàllu dëkkuwaay ak mbiram architecture, ñu ko journée mondiale ci wàllu habitat. Sénégal nag moom dëkkuwaay lu fi jafe la, te boo xoolee sax daanaka ci liste rouge dëkk yi la. Góorgóorlu woon ci at mu jot la ñuy tabax ci ay dëkkuwaay, daanaka 6000 lu ko yées la. Soxna Dieynaba Seydou Ba moomu moo amoon boobee initiative, ànd ceeg ay borom xam-xam ba ci waa ONU Habitat, ñu xool ne say def ba joyante lu nu mel, su ko defee dëkkuwaay yomb fii ci Sénégal. Ñu ànd ceeg Aminata Mbaare Sow ak Modou Diop.
Ab waxtaan la bu ñu jagleel wàllu dëkkuwaay. Ñu jàpp ne ab problème la boo xam ni Sénégal muccug ci, ndaxte jàpp nañ ni li ñuy tabax ba léegi mënagul dajale ñi nga xam ni soxla nañ ko.
Premier lundi ci mois d' octobre moom mooy journée bi ñu jagleel habitat ci àdduna bi yëpp. Dañuy taxaw waxtaanee lu jëm nag ci ay questions yi nga xamante ne moom moo lié ci wàllu habitat. Donc loolu yoon la ñu daal ci yëngu ci nag mooy tey indi ay poñ yi nga xamante ne mooy poñ yu am solo, mooy naka la ñu mën a def tey ba lu jëm ci production en masse mu mën a nekk li nga xamante ne lu dëggu la, logement bi gën a yomb.
Ci bés bi ñuy màggale lépp lu jëm ci dëkkuwaay, ñu amal panel bi de. Loolee doon ab prétexte ngir ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu woowee ñu xamle yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel.
Xam ngeen ne ci nguur gi ñu jàll dañ doon wax programme mu 100 000 logements. Après ñu ñëwaat nguur ne dañuy dem ba 500 000 logements. Waaye 500 000 logements bu ñu ko bëggee tabax, mënuñu ko tabax tant que dugaluñu industrie ci biir donc liggéey bi, maanaam lépp luy carreau, lépp luy sanitaire, lépp luy jëm ci kër gi ñu mën ko produire fii ci Sénégal.
Bu ñu yombalee lu jëm ci wàllu suuf, waaye tamit financement ak tamit wàññi lii di fiscalité bi, du ñàkk ne ay expérience wane nañ ni loolee dina yombal ab tabax ab kër.
Bu ñu amee foncier, bu ñu amee financement ak bu ñu amee fiscalité bi nga xamante ni dañ ko yombalal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wàllu mbirum tabax mi, day tax mu nekk yow, mu nekk man ak keneen ak keneen, ñu mën a am kër ci ni mu gën a yombee.
Lii nag di ab panel boo xam ni kii di journaliste bi di Dieynaba Seydou Ba moo ko amal, mu boole ñëpp ñoo xam ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu tabax fii ci Sénégal ak ci yeneen réew. Loolee doon ab prétexte ngir màggal bés bi ñu jagleeloon lépp lu jëm ci wàllu dëkkuwaay.
Ñu wax ci biiram tàggat yaram. Tey ci ngoon gaynde Sénégal dinañ amalaat beneen tàggatu muy équipe nationale bi. Regroupement ba ñu daal di koy tàmbali rek fële ca stade annexe bu Abdoulaye Wade nekkoon ca Diamniadio. Démb lu toll ci 15 jours jot nañ fa teew, ñuy xaar ñeneen ñu war a ñëw complété groupe bi ngir waajal match bi nar a dox ci diggante Sénégal ak Malawi. Aller retour lay doon kon, muy double confrontation. Match bu njëkk bi ñu koy amal fii kon ci Ndakaaru 11 fan ci weeru octobre bi. Ñu ànd ceeg Cheikh Sadibou Diakha.
6 ci 27 gaynde yi ñu woo bokk nañ ci wàccaay gi njëkk dëgmal ñaari jongante yi dox diggante Sénégal ak Malawi. Entraînement bi nag lu mel ni réunion la débuté. 16 gaynde yi dañoo def benn demi cercle jàkkaarloog staff technique bi. Ñoom nag ku ci nekk am ay kàddu yoo sànni diiru lu ëpp 10 minute. Loolu nag di firndeel ni beneen ère bu bees door na ci équipe nationale Sénégal ginnaaw entraîneur u Sénégal ba woon di Aliou Cissé. Entraînement bu njëkk bii nag ci ñetti pàcc la am, mu di réveil musculaire, ginnaaw gi ñu teg ci jeu de passe ñu koy wax taureau, mujjee ci benn jongante bu ndaw bu ñu amal ci xaaju terrain bi. Wàccaay wi nag dina wéy ak beneen séance d'entraînement bu ñuy amal ci kanamu public bi suba ca ngoon. Ci entraînement boobu nag ñu nga fay xaar 11 gaynde yu teewul woon ci altine bi. Équipe nationale bi am yéene am ñaari ndam seen diggante ak Malawi 11 ak 15 octobre yi di ñëw.
Ñu wax ci mbiram dawal vélo, cyclisme la. Ziguinchor am na ab tour international bu ñu fay waajal ci atum 2024 boobu. Li tax nag mooy wàllu jàmm ci Casamance doon ko fa gën a waxtaanee. Coordonnateur ba, ñu déglu ko ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Le 19 novembre la ñu koy organiser, dem ba le 24 novembre. Soo xoolee ren avancé nañu trop ci luy dem côté organisation. Te tour bi nii daanaka ne lu ñuy organiser promotion destination Casamance lay jubul, mais également promotion jàmm Casamance la ñuy def aussi, ndaxte vélo tey fu ñuy romb fu ne dañuy ne fii am na sécurité, mais dañuy wone aussi ne promotion la pour Casamance, pour tourisme bu mën a dox ci Casamance. Moo war a tax ne ñuy organiser loolu. Li ñuy def Daal dañu koy def pour développement Casamance moo ñu tax a jóg, te pour aussi vélo nekkee moyen de déplacement ak promotion boo xamante ne firil ne mooy gën a protéger environnement bi. Léegi nag ren innovation bi mooy ne dañuy war a organiser cinq étapes yi, parce que chaque année dañuy, at bu nekk dañuy dee sóoraale bëgg a organiser juróom étapes yi, mais malheureusement dañuy am jafe-jafe ci ay partenaires. Dañu war a def cinq étapes. Le 19 dañu war a def étape bu Bignona boucle de Boulouf. Le 20 dañuy def Ziguinchor Sédhiou et le 21 dañu war a def Tana Kolda.
Mi ngi noonu li gën a fës yéen kaay, ñu ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jëf kumpali woon ci liste législative yi ak nañu leen tëggee kumpala jeex na. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien, mi ngi ñuy wax ne Direction générale des élections joxe na verdictam démb, siiwal na liste yi jàll ngir bokk ci wote yi, liste yi ñu tëye ak liste yi laaj defaraat. Ci 49 liste yi waa Direction générale des élections jotoon, am na ci 41 liste yu jàll, am ci juróom-benn liste yu ñu rejeté d'office, am ci yeneen ñaari liste yoo xam ne seeni borom dañ leen a war a defaraat. Liste yooyu ñu war a joyandiwaat rëq-rëqee ci am, Sud Quotidien nee nañu seeni borom am nañu 24 heures ngir defaraat ko. Soleil national nañu élection législative yi ñu jëm naruta yomb, ne gis nañu ci ñu dooni àndandoo démb, tey yi ñu fas yéene dooni adversaire, ñu ci mel ne Macky Sall ak Amadou Ba. Diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko diggante la bu jara bàyyi xel. Diggante beneen bu ñu Soleil national di bàyyiloo xel moo di diggante Abbas Fall ak Babacar Mbengue, ndax ci législatif yi buñ ca jógee ci la ñuy xam ci ñoom ñaar kan moo ciy borom Dakar. Bés bi la journée ñu ca Fuuta it yëf yi du fa yomb. Duel dina am ca Podor ci diggante Abdoulaye Daouda Diallo mi ànd ak Macky Sall ak Cheikh Omar Anne mi far ak ñoom Amadou Ba. Farba Ngom war a natt dooleem ca Matam. Ca Kanel moom la fam journal bi nee nañu muy tous contre les Dia. Source nañu élection législative yi mooy benn élection mille duel. Bëjoo gi ñu doon séntu ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi te mujj tam, Source nee nañu dana am ci législatif yi. Le Témoin nañu xëccoo bi du yam rekk ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Guerre des trois ci la ñu jëm ci diggante Ousmane Sonko, Macky Sall ak Amadou Ba. Doole doxul jàmm gi ñuy wax, enquête dina kay gis na ne nar naa feeñ ci législatif yi, ne parti Pastef tëgg nañu seen liste, dugal ca seeni bañkat yu ñu ràññee lool ci parti bi ngir consolider pouvoir bi. Waa Takk Wàllu ñëw indi expérience, coalition Jàmm ak Njariñ te coalition bu ñu bëri wekk yaakaar. Waa Sàmm Sa Kàddu taxa ca wet ga ngir salfaañe carte gi indi ci surprise. Macky Sall mi war a jiite liste bu waa Takk Wàllu, L'Observateur mi ngi ñuy wax ñetti mbir yu koy xaar yu ma war a lijjante. Benn ca moo di digganteem ak Amadou Ba, ñaareel ba di digganteem ak ñoom Jomaay ak Sonko. Responsable politique bi di Abdoulaye Dièye borom siggi jot na, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne jóge na ci Amadou Ba. Point Actu nañu moom Abdoulaye Dièye moom la waa coalition Jàmm ak Njariñ di ñoom Amadou Ba defoon seen tête de liste ca département bu Thiès, waaye dafa mujj démissionné ndax nee na moom Abdoulaye Dièye ngorom mayu ko muy jiite liste buy xëccu ak Macky Sall. Lii Quotidien nañu Abdoulaye Dièye wan na ginnaaw Amadou Ba dem ànd ji ak Macky Sall. Vox Populi nañu Macky Sall ànd ak Karim Wade ngir roofub galgal Ousmane Sonko. Ñoom waa coalition Takku Wàllu, yéenekaay bi nee nañu saisir nañu Conseil constitutionnel ngir mu invalider candidature Ousmane Sonko ci législatif yi. Les Échos nañu démb lañu déposé ab recours, seen yéene bu antu Ousmane Sonko du bokk ci wote yi. L'Observateur nañu coowul mbës mi di coow li doxoon diggam ak Adji Sarr ak coow li doxoon diggam ak Mame Mbaye Niang, moom Ousmane Sonko moom la waa Parti démocratique Sénégal ak waa APR sulliwaat teg ci taabal ji, bëgg ci sukkandiku ngir ñu invalider candidature Ousmane Sonko ci législatif yi. Réew mi Quotidien dañu xamal ne maître Antoine Mbengue la waa Takku Wàllu yabaloon démb ca Conseil constitutionnel ngir mu yóbbu ji fa ab recours ngir dingat bokk Ousmane Sonko ci wote yi. Bés bi Le Jour jànge ci ne yëf yi bu doonub xeex la, ñu ne Macky Sall moo njëkk a sox. Tir bi nañu parti Pastef fu muy jaar ba rëcc loolee mooy li ko nar a jaaxal, ndax dañu leen a gësam ba ñuy miir, ñu wër leen domba tegal leen ci. Waa coalition Sàmm Sa Kàddu dar leen ci boor bi, waa coalition Takk Wàllu dar leen ca bee boor, waa Jàmm ak Njariñ ca weneen wàll. Ci weneen wàllu ñu dellu ci L'Observateur, journal bi mi ngi ñuy wax fa yoon di justice toll ci coow li ñu tuddee mafia du carburant. Yéenekaay bi nañu ñu ci tudd leen ci tuumal ba tegoon leen loxo, ñu tolloon ci 37 nit. L'Observateur ne nañu 20 ci ñoom ñoo nga ca kaso ba. Démb bi ñu leen dégloo ba nuppi ca la leen doyen des juges mandat dépôt. Sàccum carburant ci dépôt seen stock ba ca Mbaaw, loolee lañ leen di toppe, mu di préjudice boobu yéenekaay bi nee nañu ëpp na 100 milliards. Dossier ba teere ji woon ci loxoy gendarme section recherche du Colobane, ñu defeere woon leen démb ak tuumay association malfaiteur, àndandooy sàcc, mu di vol en réunion, ak tuumay càcc gu mën a jurali loraange sa njaatige, naka noonay tuumay faux usage de faux. Bari gu ñu bari, L'Observateur ne nañu moo tax jotuñu woon leen a déglu ñoom ñëpp. 37 lañu, 20 ci ñoom la ñu jot a déglu, mandat dépôt leen. Ñeneen ña ca des tey ji lañ leen di auditionné.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi leen yeme ngeen ci xibaar yi, bàyyi leen ak Alaaji Pape Cheikh Diallo mooy génn seen émission Midi Plus. Alaaji Pape, ñu bàyyi la nga doxal.
Mu ngoog Chérif, ñu ngi lay gërëm bu baax. Fàttaliwaat téléspectateurs yi ne mën ngeen wéy di xool yi xibaar ci suñu site internet di www.igfm.sn.